Abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi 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 abijaayi xayri manabaat. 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 Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV, waaye di ànd ak ñun ci groupe communication Xassida online. Ñu ngi nekkaat nag fii ci quartier général bu Touba ca kanam Nooru Daarayni, war a amal sunu ñeenteelu plateau ci li nga xam ne mooy màggalu 2021. Ñu war a dalal nag ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey Touba ca kanam. Bu dee ji sama càmmoñ, maa ngi am Serigne Khadim Diouf, di administrateur bu Touba ca kanam Nooru Daarayni, nga xam ne lépp lu jëm ci fànn googu moom moo ko yore, ba ci ñi nga xam ne war nañu leen soxla ngir liggéey ak ñoom, muy ressources humaines, ci moom la féete. Ñu war a am ak moom nag jotaay boo xam ne day soxal képp koo xam ne da nga amee responsabilité ci Touba ca kanam wala nga bëgg ko cee amee. Baax na nga teewlu waxtaan wi. Keneen ki nag mooy soxna Maam Awa Bousso, moom Sëriñ Fàllu Bousso Mutalib, bokk ci ñi nga xam ne bi ñuy tàggat jàngalekat yi ci jàngale, bokk na ci ñi doon taxawee soxna yi nga xam ne ñoom it dañu leen doon waajal ci waajtaayu mën a jàngale ci fànn yépp, ngir xale bi li nga war a xam ci moom ba tax nga xam fi ngay jaar ak moom ba mu teel a mokkal, teel a xam li mu war a xam te du ci am benn jafe-jafe. Mu doon ay fànn yu wuute, mu bokkoon ci ñi ko doon taxawee. Tey nag ku ne Touba ca kanam Nooru Daarayni, da nga wax jàng, waaye da nga wax jàngale, ndax borom dëkk bi loolu la jiitaloon ci léppam. Ba bi ñu ko waxee sax ne moom daf doon jéem a def li ñuy wax jihaad, ba muy firndeel di dëggal kàddu yooyu, daa wax ne moom ci xam-xam ak ragal Yàlla ci loolu lay jihaad. Kon nag gépp kuréel gu jóg ne moom ngay liggéeyal, mënta ñàkk nga yalfandoo xam-xam ci lépp looy def. Te moom ci boppam waxal na ko boppam, moom Serigne Touba, ne yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce doog di jëf. Kon loolu du mën a ñàkk. Kon li ñuy def rek mooy dañuy bàyyi Serigne Khadim Diouf mu nuyoo ak bokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu door a jox Soxna Maam Awa Bousso moom tam mu nuyoo, ñu daal di tàmbali nag tàbbi ci waxtaan wi. Sëriñ Xaadim, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar, di ziar soxna Maawa Bousso mi ñu bokkal plateau bi, di ziar mbooloo mi ñuy seetaan yëpp tem jaare ci Bichri bi. Rafetlu bu baax waxtaan wi, di ñaan sëñ Muntaxa Bachir, xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko fi. Abibu loolu moom te ànd ak wër ak seexal liggéey bi yëpp. Dañu day delloo kàddu gi ba micro bi na ci.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Diouf, nuyoo bi matale na. Ñu yeesal rek sunu ñaan ci Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom dolli ko kàttan ak tawfeex ba yéeneem ci liggéeyal lislaam mu mottali ko te ànd ko ak moom. Kon dañuy ñëw rek ci soxna Maam Awa Bousso, moom it ñu dalal ko mu nuyoo ak bokk ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu door a ñëw nag ci jëmmi waxtaan wi nga xam ne war nañ ko seq ak ñoom. Soxna Maam Awa Bousso, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidil awwalin. Sëriñ bi, maa ngi lay fay, di nuyu sëriñ Xaadim Diouf mi bokkal jotaay bi, di nuyu ak ziyaar mbokki Touba ca kanam ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi volonté wu ci liggéeyu sëriñ Touba bu am solo bi. Baax a baax ci dalal.
Jërëjëf soxna Maam Awa Bousso ci nuyoo bi, ñu ngi lay delloo nuyoo, jaajëfal bu baax a baax. Kon xam naa suñu Xaadim dañuy dal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy jataay bi. Ñu bari dañuy dégg ñuy wax ne Sëriñ Xaadim Diouf administrateur Touba ca kanam. Xëy na am nañu xam loolu li muy tekki, waaye du doon ñëpp. Bëggoon nañoo xam lan mooy taxawaayu administrateur bu Touba ca kanam. Benn ñaareel bi moo di ne lu jëm ci wàllu ressources humaines dafa féete ci yéen. Touba ca kanam fi mu nekk nii benn association la boo xam ne bii non lucratif la, amul sañ-sañ ci yaxantu ngir di am ay koppar ci statut bi mu toll. Mu mel ni ñoo ngi xalaat di jëm ci li ñuy wax ONG wala fondation. Loolu buñ ci yeggee, yoon dana may Touba ca kanam mu yëngu ci bépp fànn boo xam ne jubu na ko te war a mën a indi koppar te dëppoo ak yoon, dina ko sañ. May laaj ndax yéen a ngi xalaat ci xeeti liggéey métier yi nga xam ne bu ñu amee statut ONG wala fondation, ndaw ñi ne ci dëkk bii di Touba te ñu ci bari amuñu am xëy, mbaa bu ñuy xëyit la ñu waroon di am waroon nañu mën a am lu ëpp loolu. Ndax yéen a ngi xalaat ci liggéey jëm ci loolu, wala da ngeen di bàyyi ba yegg ca doora nag xam ne warees naa wut ñu mën a wàcc ngir def liggéey yooyu? Kon ñaari question yooyu dañ la koy booleel, sëñ Xaadim, nga indil ci bokk yi lay seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, yan xalaat la ci Touba ca kanam am.
Waa kay sëñ Mbaye Tine, ñu ngi rafetlu bu baax question yi nga posé, di wax ne bi ci jiitu mu jëm ci wàllu administrateur, lan mooy taxawaayam. Boo jëlee tey Touba ca kanam ni muy doxee, Dafa doon structure boo xam ne ci gis rek boo ko xoolee dafa doon na association, waaye mi ngi dox tamit ci ndigal. Waaye ba tey boo demee ba ci biir di nga gis ñoo xam ne dañoo ŋànk liggéey bi di ko doxal, bàyyi seen lépp, liggéey bi rek la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Structure bu mel noonu nag su amee, il faut mu am nosin bu muy doxee. Tey jii Touba ca Kanam dafa am administration. Administration boobee nag ab administrateur moo koy doxal. Ñoom seen liggéey ak seen yitte yépp mooy luy tax kuréel gi mën a jëm ca kanam. Fi nga xam ne kilifa yi mënuñoo féete di ko def, ñoom ñu nekkal leen fa. Administration boobu nag jotewul dara ak kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom la ndigal yi di jóge ci ñoom. Ñun ñi ne ci administration bi nekkal leen fa, nekk doon fa seeni ndaw. Ndax structure bu amul ñu koy taxaw, di ko nos, di ko teg ci yoon, dana jafe lool pour mu egg fenn fi. Ndax tey boo xoolee Touba ca Kanam ci ni muy doxee, li ci ëpp danañu déggante waaye xamante wuñu. Ñee nga Italie, ñee nga États-Unis, ñee nga Allemagne, ñee nga France. Pourtant liggéey bi ñu seq yépp li koy nos mi ngi Sénégal te rombul administration bi. Administrateur Touba ca Kanam day lëkkale bépp commission ba nga xam ne besoin boo mënti nekk, boo mënti am, day jaar ci administration bi, mën a jëm ca kilifa ya, kilifa yi signé la ñu war a signé, njëriñ mën a am. Jëmmi administrateur bi tey jii am na ñoo xam ne sax daf leen di jaaxal, nañ naan lu tax Touba ca Kanam mën a am secrétaire général, ëlbatiku am administrateur. Xam nga tey secrétaire général ak président ak trésorier ay ndombo tànk la yoo xam ne dañ koy tabal nit. Ni ñu koy tabee lañ ko mën a dindee. Ay mandat la yoo xam ne dafa am waxtu. Bu dee ki nga xam ne administrateur la, moom dañ koo jël di ko fay mu am lu muy liggéey. Liggéey boobu muy def dañoo am ab tëralin ne ko nii nga ñuy liggéeyee. Tey jii tur wi mën naa am solo lool, mën naa bañ a doon lu am solo tamit. La muy def moo am solo. Lañ koy liggéeyloo na ko def nam ko war a defee, loolu moo ci ëpp solo. Ci beneen fànn bi tamit, administrateur bi dafa nekk chef du personnel. Ndax bu ab liggéey di dox, da ngay am vision ne ah, tey Touba ca Kanam kat fii ak 5 at war nañoo soxla tey jii profilu ñoo xam ne dañoo am xam-xam ci communication. Bu dee administrateur bi am na vision, day jékki-jékki gis ku mel ni sëñ Mbayteen, mu ne nañ ko xëcc, ndax fii ak nangami at li ñu bëgg moo koy mën. Vision boobu ngay am nag, ku xelam guddul, deful li ñuy wax gestion des ressources humaines, mënu koo xam. Donc administrateur bi day positionné foo xam ne vision ba muy am ci biir kuréel gi du ñëpp a koy mën a am, ndax dana ko jege lool, dana nekk fu ne ci barab yu ci ne di am information boo xam ne ñëpp duñ ko mën a am. Waaye tamit du nekk ci ay position de conflit d'intérêt yuy tax ba bu nit waree am dara mu di ko ko xañ. Déedéet, du am intérêt boobu. Intérêt bi muy am rek mooy na liggéey bi di dox. Moo tax léeg-léeg mu am position ak gisin yoo xam ne ñenn ñi duñu xam lu waral lii. Léeg-léeg mu def dara sax ñu ne ah, kii kat day wut lu neex nit. Fekk na moom sóor na ne fii ak 5 at dina am lu ñu soxla, te mandarga yooyu mi ngi raam di feeñ ci nit ki. Loolu nag mooy li ñuy wax profil bu nekk ci nit. Ci wàllu formation bi, dafa mel ni dafa am question boo xam ne dafa xaw a am lien ak ressources humaines. Ressources humaines, Touba ca Kanam fi mu toll nii, wax dëgg mi ngi ci ubbeeku bu baax a baax, ndax dox nañ, ñi ngi ci 4 at. Ci 4 at yooyu, tey jii li ñu créé ci ay emploi, macha Allah, bëri na structure yoo xam ne egguñu foofu. Parce que tey boo duggee ci volet assainissement, assainissement boobu moo xam ay piste la. Piste yooyu dina am ay techniciens yoo xam ne foo nga jël leen, ñoo xam ne seen xam-xam day màcc jëm ci VRD, voirie, route, assainissement ak divers yu mel noonu, foo nga xam ko. Am ingénieur boo xam ne day doon hydraulicien wala ingénieur boo xam ne ci wàllu BTP lay doon. BTP bi moo jëm ci wàllu poste de santé yi ak lépp luy bâtiment, travaux publics. Waaye li tax ñu soxlay façon ingénieur yu bëri mooy ku ci ne dafa am foo spécialisé wu.
Spécialisation boobu nag, boo ci jëlee koo xam ne nii mokkal na lim jàng bu baax, da lay permettre nga économiser, ndax bala ngaa dugg ci dara di ko réaliser, ki ci xam dalay woon yoon woo xam ne boo ci awee, boo ci waroon ñàkk 20, doo ci weesu 10. Donc loolu nag Touba ca Kanam foofu la toll, te ambition yi mu am, fu mu bëgg a egg foo muy ut nit ña ko fay mën a yeggale. Mën nga am vision, mën nga am xalaat, waaye nit ñu taawu loolu, kooku moom nit ñu ñuy wuti la. Touba ca Kanam dafa toll foofu. Donc liggéeyu jaayante dana ci am, waaye day toll foo xam ne nit kay liggéey day xam la muy liggéey lan la. Xam-xam boobu nag foofu yow mi nga xam ne yaa bëgg yëf yi dem nga wuti ko, fu mu mënti nekk da nga ko war a wuti. Loolu mooy ressources humaines bi ñu yor. Ba tey bu ñu yaatalaatee ci wàllu personnel bi, tey ñi ngi ci màggal gi. Tey jii boo xoolee, commission massification def na recrutement bu yaatu. Ñooñu mu jël noonu yëpp ay doomu dëkk bi lañ. Loolu mu leen jël am lu muy teg ci seen loxo, dina am lu mu yóbbu ca kër ñooñee. Bu njëkkaan da ngay dégg ñu ne màggal gi nangami milliard dugg na fi ci wàllu économie. Est-ce que nit ñaa ngi koy yëg? Lu mel ni lii Touba ca Kanam def dina tax ñu xam ne nit ñaa ngi koy yëg, ndax ñi ngay jël di leen fay la nga leen di fay, bu ñu demee dinañ xam ne màggal gee ko jur. Kon retombée économique boobu, Touba ca Kanam indi na ci réponse bu claire, parce que économiste yi toujours ñu wax ko, waaye loolu mooy firndeel ne sur le plan économique am na ay retombées yuy dellu si ci askan bi. Loolu nag ni ko Touba ca Kanam defee muy feeñ ci ñi koy liggéeyal. Tey boo jógee ci wàllu Touba ca Kanam jëm ci wàllu Touba rek, ngeen baal ma foo ma def exemple boobu, nga jëm ci fu mel ni mairie bi, ñaata sareetu mbaam ñooy dugg ci dëkk bi, ñaata sareetu fas ñooy yëngu, ñaata oto ñooy dugg. Sur le plan urbain, va et vient yooyu, loolu am na lu muy jël ci lu muy jur ci économie, am na échange, am na koppar yuy dugg. Donc loolu yëpp ay retombées la loo xam ne ni yuy dugg ci màggal bi, te ay ressources humaines ñoo koy def. Yenn ressources humaines yi nag mën nañ koo tuddee volet direct ak indirect. Bu dee Touba ca Kanam, ressources humaines yi mu jël, am na ñoo xam ne périodiquement la leen di utiliser, am na ñoo xam ne dañ faa sax dàkk. Loolu tamit ci volet personnel la bokk. Donc dëkk moom boo bëggee mu suqaliku, li ngay njëkk a def mooy fexe ba ndaw ña fa nekk nga wutal leen am xëy. Touba ca Kanam mi ngi ciy def jéego yu am solo. Te tamit ñi ngi xalaat ne lu mel ni formation dina bokk ci liy jàppale jeunesse bi, surtout soxna yi. Xam naa Touba ca Kanam tàmbali na ci, te it yaakaar nañ ne niñ ci doxee nii tàmbalee former jigéen ñi, buñ demee ba ci kanam ba ñoom ñu mokkal formation yi, phase bi ñuy dugg nag mooy fexe bañ mën a am financement, fexe bañ mën a liggéey, mën a jëriñu. Donc yooyu yëpp bu fekkee ne def nañ ko rek, day delloowaat ci liñ naan Touba ca Kanam modèle de développement boo xam ne nii ñëpp war nañ cee mën a roy. Moo xam sur le plan économique, moo xam sur le plan social, yooyu yëpp day feeñ ci doxalinam. Donc am nañ ay ressources humaines, waaye day yokk incha Allah. Fas nañu yéene tey am nañ vision boo xam ne loolu dafa war a yokk. Tey boo demee ci suñu coordonnateurs yi ci yenn dëkk yi, am na ci ñoo xam ne dañ leen a jël téye leen uniquement pour ñuy liggéeyal Touba ca Kanam. Te loolu ni mu amee ci biir réew mi fu mel ni Sénégal, yaakaar nañ ne fii ak ci kanam tuuti yeneen dëkk yëpp foofu ñu am ko, ndax liggéey moo toll foofu. Nit ki moo nekk ci ab dëkk di fa dajale ay millions di ko indi ci biir Touba ca Kanam, te dëkk ba nga nekk yow mënuñ laa jël en charge. Loolu bu demee ba ci kanam, yaakaar nañ ne ressources humaines yi dina dolleeku waat. Donc administrateur bi nag day am vision ci loolu, ci lu ñëw a gët, ci lu ñëw a gët. Beneen côté bi mooy li ñuy wax motivation. Xam nga tey sëñ Bay, boo yoree entreprise muy dox, ma dend ak yow, ñu bokk même ressources yi, tolloo même koppar yi, tolloo même personnel bi, sa bos gën a dox sama bos, am na lu ko waral. Mooy motivation bay am ca ñay dundal loolu. Xëñ na mën naa am motivation Touba ca Kanam moom li ko gën a sos, li ko gën a nekk cëslaay mooy Cheikhul Khadim, di ko liggéeyal di ci bég, di ko liggéeyal di ci xaar peyuk ëllëg. Léegi nag motivation boobu day doon loo xam ne ni fu yëf yi egg moo ko fa eggale. Waaye nag léegi day toll ci niveau boo xam ne yaa ngi laaj 1000 francs par weer pour am 2 milliards mois bi. Da ngay dem ba toll foo xam ne nag danga naan dafa war a am beneen ressource supplémentaire bu ñëw. Ressource supplémentaire boobu, pour mu mën a am, il faut nga former nit ñi ba ñoom ñu mën a yëngu ci dara, ba loolu mën leen a jëriñ dara. Phase boobu nag, incha Allah, Touba ca Kanam ca la jëm. Jërëjëf sëñ Mbaye.
Jërëjëf Sëriñ Khadim Diouf. Mel na ni bu ñu la déggee, Touba ca Kanam tontu na ñi jàpp ne dañuy xëy na am pas-pas rek ak yéene di def, waaye teguñu ko ci xam-xam. Wan nga ñu ne Touba ca Kanam kuréel la gu organisé wu, waaye kuréel la goo xam ne it ñaari tànk lay doxee, te loolu bokk na ci dooley kuréel gi. Benn bi mooy kilifteef, beneen bi jëm ci wàllu administration. Loolu nag yaakaar naa ne day wanewaat rek yoon wi ni mu baaxoo doxe. Wan nga ñu ci biir it ne dafa am ay procédures yoo xam ne ci la liggéey bi di jaar. Wan nga ñu it ne lu jëm ci xëyum ndaw ñi bàyyi ngeen ci xel te yéen a ngi ciy def li seen doole toll. Kon li nga mujj wax léegi, Touba ca Kanam nekk un modèle de développement communautaire, loolu dafay daal di feeñ ci kàddu yi nga yëkkati. Moo amat lu am solo loo xam ne xam-xam moo ko mën a maye, mooy kuréel gu nar a dox jëm ci kanam mënta ñàkk muy wut boroomi xam-xam, surtout ay ndaw, waajal leen ngir ëllëgam ñu mën koo taawu. Loolu it li nga ci wax, jàpp naa ne doy na sëkk ñu xam ne Touba ca Kanam ñu am vision ñoo ci nekk, te ñuy bàyyi xel liggéey bi ñoom ñoo ci nekk. Bi ci mujj rek mooy lu mel ni sawarloo kii góorgóorlu. Loolu it li ngeen ci def, jàpp naa ne wane na ne bu seen kàttan weesoo loolu, mën ngeen a weesu li ngeen di def. Ba ci sax liy dugg ci wàllu koppar ci màggal gi, nattukaay yi ngeen ci indi day firndeel ne xam-xam moo ko lal. Kon ñiy jàpp ne Touba ca Kanam xëy na li muy def da koo teg ci pëseef kese, nañu xam ne xam-xam bu leer nañ ak gëstu bu wóor tege ci boroomi xam-xam moom mooy li lal loolu. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy ñëw ak soxna Maam Awa Bousso mi nga xam ne bokkoon na ci formation bi nga xam ne lajnatul ilmiya wa saqafiya ñoo ko doon amal ci ay matières yoo xam ne bokkuñu. Bokk na ci lu mel ni ilmu tajwid, bokkoon na ci lu mel ni ilmu nafs ak ilmu idara. Soxna Maam Awa, li gënoon bari góor ñi lañ daan gis ñu di leen waajal ci wàllu jàng ak nan la ñuy jàngalee. Gis nañu ne Touba ca Kanam dugal na soxna yi ci waajal leen ñu jàng ni ñu war a jàngalee. Tey boo ñu bëggoon jàngatal formation boobu li ca tukkee, lan ngay wax bokk yi lay seetaan, soxna Maam Awa Bousso?
Jërëjëf sëñ bi. Daanaka li ma wax rek, wala boog laaj bi, mën na maa wax ne lu ci bari sëñ Xaadim Diouf taxañ na ko ci kàddoom yu am solo yi, muy aw nit boo leen bëggalee njariñ, jàngal leen, tàggat leen, mooy tax lépp loo xam ne jug nga jëm ca, nga mën caa am satisfaction bu nga mën caa am lu résultat bu baax daal. Tàggat googu nga xam ne ni nga ko waxee, jamono yee ci ginnaaw gisoon nañ Touba ci Kanam mu nekk benn liggéey ci liggéey yu am solo yi nga xam Touba ci Kanam ñu ngi koy liggéey jamono ju nekk, muy doon tàggat ay sëriñ daara ngir ñu gën a mën a, wala boog ñu gën a yokk seen mën-mën ci seen métier ma ñuy def, muy ca njàngale ma, ca njàngalin wa, muy ca tajwid, kañuy jàngal naka lañ koy xamee ba mën ko jàngal, muy ilmu nafs. Waaye tamit bërëb ba ñu nekk naka lañ ko mën a di saytoo, di ko jiitee ba dara lu fa yàqoo mën na faa néew wala boog du fa am, muy ilmul idaara. Naka noonu it amoon nañ fa it turuqu tahfiz, Muy yoon wi nga xam ne boo fa jaaralee xale bi kat mën ngaa jéem a wax ne wala boog jéem a nattale ne xëy na fii ak nangam diir nangam kat xale bi war naa mën a mokkal wala war naa mën a wàcc. Ñeent yooyu yëpp ñu ngi fa doon former ay sëriñ daara ak i soxna daara, te mu nekkoon liggéey boo xam ne benn la ci liggéeyu Touba ci kanam yi nga xam ne mu ngi koy def te muy lu ama am njariñ ci askan wi, rawatina nag ci dëkk bu mel nii di Touba nga xam ne Sëriñ Touba moom la gënoon a bëgg ci dundam, muy dëkk bi di Touba ak lépp loo xam ne day taaral dëkk bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi jug ci luy taaral dëkk bi rek, yaa ngi ci la mu bëgg, ndax dëkk bi ba mu koy sanc ni ñu ko xamee, ni mu ko daan ñaanee ci téere booba nga xam ne ca la tënkoon yu baree baree bari ci nga xam ne bëgg na ko ci dëkk bi, muy Matlabul Fawzeyni, wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawda'a al fikrati wa tafahumi. Loola ñaan googa ak ñaan yooyu sax laay wax, bëri na yum ko ci baamtu, mooy ni mu bëgg dëkk bi mel ko, te mooy rek mu nekk dëkk bu xam-xam ci fànn yépp. Moom nag ba mu paree leeral na nag xam-xam lam ca jublu, muy xam-xam boo xam ne day ànd ak ragal Yàlla. Wax na it xam-xam ba gën ñu ji ñu njëkke ko, muy xam-xam bi lay xamal Yàlla suñu borom ak na nga koy jaamoo ak na ngay xamee alquran ji mu wàcce, waaye tamit naka ngay fexe ba alquran jooja nga xam ko. Xam-xam yooyu it Serigne Touba wax na ne dañ ko war a jàng. Buñ ko jàngee ba pare nag, naka la ñuy def ba mën koo jàllale? Loolu mooy ñu jàngal nit ki, waaye formé waat ko ba mu mën a jàllale njàngale moomu, mu mën a liggéey ci njàngale moomu, waaye tamit mën koo def ci anam woo xam ne wu gën la. Mooy tax ñuy jàngal nit di ko it formé. Bu dee formation, niñ ko mën a déggee mooy loo xam ne day gën a ñoŋal liggéeyub kiy liggéey, di ko yokk expérience, di ko yokk tamit mën-mën ak kàttan ci liggéey bi nga xam ne métier mi nga xam ne nekk na ci. Bu dee ki nga xam ne mi ngi jàngale, naka lay def ba mu gën a xam li muy jàngale ak na mu koy jàngalee ba du ci am benn tolof tolof wala jafe-jafe. Ki nga xam ne mooy maçon bi, naka lañ koy former ba li muy tabax mu xam nañ koy fondé, la ca war a tege, naka lay baaxee ba loo tegaat ca kaw tabax booba xëy na du daanu wala boog dina baax lool. Formation kon loolu lañ ci jublu ci ak tënk. Formation nag ay njariñam bari na lool. Bokk na ca dina néewal lool jafe-jafe ab liggéeyuwaay, moo xam muy ab société, moo xam muy liggéey boo xam ne sax liggéey bu ndaw la, waaye bu mu ca mën di doon, ka nga xam ne formé nañ ko ca dina gën a néewal ay jafe-jafeem, ndax li nga xam ne formé nañ la ca nga mën ko, yaakaar naa boo koy def ci lay gën a yomb li nga xam ne formé wuñ la ca ngay essayer di def, léeg-léeg nga échec, muy di def noonu ba xëy na mu jël sa temps wala boog sax doo mujj eggal la nga bëgg. Bokk na ci ay njariñam tamit, muy njariñu formation, dina tax tamit ak kóolute di gën di am ci diggante ñi séq liggéey ba, ndax bu dee ki nga xam ne moo jiite liggéey ba, moo xam muy directeur école ba wala ki nga xam ne mooy chef de chantier bi wala ku mënti doon ka jiite liggéey ba, ki nga xam ne mi ngi koy liggéeyal, buñ ko formé ba nga xam ne mën na li muy def lool, dina tax xeebeel du ca am. Xeebeel googu bu ca dul am, dana tax ay jafe-jafe dana ca wàññeeku diggante ñi nga xam ne ni ñooy ñi séq liggéey boobee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci xadis ne inna Allaha taala yuhibbu ida amila abda ida afwan inna Allaha taala yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Yàlla suñu borom dafa bëgg bu kenn di liggéey dara, liggéey booba mu am ca ak xereñ. Xereñ nag ñu ngi ko mën a amee ci nga jàng loolee Ñu formé la ca tamit. Mooy tax nga mën ca am ak xereñ. Te xereñ bokk na ci melo yi nga xam ne, wala bokk na ci li nga xam ne suñu borom melal na ko ak mën-mënam. Sunallahi alladi atqana kulla shay. Yàlla ba muy misaal montagne yi, muy doj yi, ni mu ko defee mu ne tekk ci kanamu, ci gëti nit ñi. Te am na lu may, am na weneen melo wu muy mel, muy ma ngay daw. Suñu borom dafa pare xam le ne moom kat, moom Yàlla mooy ki nga xam ne xereñe na ak bindam ci lépp rek, xereñe na ko. Kon xereñ googee nga xam ne suñu borom xamal ne ne moom dafa xereñ ci ay mbiram, moom nag moo bind lépp. Moo tax it dafa bëgg tamit ñun ñi mu bind, liggéey ya nga xam ne ñu ngi koy liggéey, ñu am ca xereñte. Xereñte googee nag ñu ngi koy amee ci ñu xam li nga xam ne ñu ngi koy liggéey, ñu formé ñu ca, ñu yokk ñu ca ay mën-mën ak xam-xam bu baax a baax. Loolu mooy formation. Sëriñ Tuuba nag radiyallahu anhu, ni ñu ko xamee rek ñun ñëpp ne doonut ko indi lu bees. Dafa nekk koo xam ne am mujaddid la, koo xam ne dafa ñëw fekk diiney lislaam ji nga xam ne mooy diine ja Yàlla tànn. Inna diina inda Allahi l islaam, diine dëgg-dëgg mooy diiney lislaam. Diine jooja ñu wàcce woon ko ci sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk fi ba muy dem, ñam jamonoonteel xamal ko ne matal nga, mu bàyyee ko saxaaba ya, ñoom ñu jëf ca lañ ca jëf, ba ña ca rombaat, ba ña rombaat, ba nim egsee ci jamono. Mu mel ne nit ñi dem nañ ba ñenn ñi xaw a ràppal diine, doon te diine du ràpp, ndax Yàlla suñu borom la mu wàcce moo koy sàmmal boppam, waaye day ràpp ci xoli nit ñi. Maanaam nit ñi mel ne dañ koy fàtte di ko jàng, di ko fàtte di fàttalante, wala boog sax ñu xam ko ba pare teg ko ci seen ginnaaw di jëfe ak ceddo, wala di jëfe yeneen yoo xam ne bokkut ak li Yàlla suñu borom digle. Jamono ju mel noonu bu ñëwee, suñu borom dafay wàcce koo xam ne day feesal dell ci moom ay jikko yoo xam ne jikkoy tedd nga lay doon. Day doon ku ñu waajal lool ci taqwa, muy ragal Yàlla, ci ay mbir yoo xam ne moom Yàlla rek moo koy xam. Serigne Touba bi mu ñëwee mu jaddit googa la nekk, wax na ko ci ay mbindam yu ci ay bërëb yu bokkul. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul ghurra wa inni ahmadu. Moom wane na ne dafa ñëw rek doon yeesal. Ndeem nag dafa ñëw doon yeesal la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi jële woon ko ca boroomam, loolu la doon yeesal, te mooy la Yàlla jàngale, muy na nit ñi jub, na nit ñi di jaamu Yàlla. Naka lañ koy jaamoo? Sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci wax ak i jëf. Wax jooja ak jëf jooja ñu koy jàllalewaat ci ay nit, façon bañ koy jàllalee ci ñoom, façon booba mën nañ koo boole ci formation. Ndax xam nañ ne ku tedd ki, bu ñuy wax pédagogie dëgg dëgg dëgg, mën nañ ne ku tedd ki moo fi ëppoon pédagogie ci siècle yi ñu xam. Li tax mooy ci ay mbindam da ngay gis daanaka ku ne ak sa âge wax na ak yow la muy wax ak yow. La nga xam ne it moo taxoon mu wàcc, muy yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tamit da caa nekkoon ci ay fànn yu bokkul. Ñi nga xam ne seen àlluwa sori woon na, am na ñu nu mu leen doon jàngalee. Ñi nga xam ne seen àlluwa gàtt na, am na nu mu leen doon jàngalee. Kenn ku nekk ni mu la doon jàngalee. Kon njàngalin yooyu nga xam ne yu wuutee la, te kenn ku ne dinañ la ko defal ci fànn goo, dina la ko defal ci fànn goo xam ne di nga am tarbiya, waaye dina la tarqiya, di nga am Yàlla ju set wicc wicc wicc, di nga am tamit iraada sadiqa. Loolu mooy dëgg-dëgg formation bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, te Serigne Touba ci la nekkoon. Njabootam gi it gu tedd gi ci lañ nekkoon, muy waa Barzaqiya, di soxna yu baax yi, ndax ku ne dégg na seenu jàmbaarte, muy soxna yépp tàmbalee ko ci alquran ja nga xam ne ci lañ leen nàmpatal, muy ndono lu mag la. Ku ne xam na ne ñoom Soxna Barzaq yi ba ñuy ñëw ci kër ku tedd ki, ñoom ñëpp ku tedd ki ci ay kër yi diine, këri alquran la leen jëlee. Ba ñëwee ñi nga xam ne xëy na seen àlluwa jotuta sori it, boole jàngal na leen, yóbbu na leen ci sëñ Ndaam, waa jàng nañ daal. Njabootam gu tedd ki it noonu, koo ca jël rek ñu jàngal la histoire am, danga naan da nga yéemu, da nga yéemu. Na ko tàmbalee ca soxna Fadja, soxna May, soxna May ma nga xam ne ba muy jébbal ku tedd ki kaamil ba nga xam ne moo ko bind ca loxoom bu tedd ba, da caa boole woon defar cere. Ba mu demee ci ku tedd ki, ku tedd ki am ñaari mbég, mbégum alquran ji nga xam ne mooy ndonoom, lu bokk ci moom, doonte njabootam gépp dañ ko doon wattu, doon ko bind, doon ko sàmm ne ko seen waay ju doon sàmmee, waaye soxna si ñëw indi ko. Waaye beneen mbég ba mooy muy soxna, soxna mooy jigéen, te jigéen doon ki nga xam ne mooy waajal ab wala mooy waajal ëllëg, niti ëllëg moo leen di waajal. Société boo gis jigéen moo ca taxaw, moo leen waajal, ndax mooy jur, mooy yar. Fan yu njëkk ya ci jigéen la ko gone di defee, lu bari ci jubanti jigéen a koy def. Kon soxna daal di ñëw bay waaram ci alquran ji, waaye tamit indaale ak njigéene. Njigéene mooy la nga xam ne foofu la ñu gën a xamee, muy ca waañ wa ak ca yar ga, mu indi ci loo xam ne lu yéeme la. Booba ku tedd ki mbég yooya la dajale woon, muy mbégum alquran ji nga xam ne mooy ndonoom, waaye mbégum soxna si nga xam ne def na yëfi soxna boole waale ko ca. Te loolu formation la. Ni mu nekkee formation mooy bu nit ki ñëwee dañ koy jàngale ci ilmu nafs ne nit jàngal gi nga koy jàngal du rek théorie, mais pratique sax, yow nga pratiquer moom mu fekke sax jàngal nga ko ci. Te buñ ko xoolee rek ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy gis ne sunnay wax am na, muy yi nga xam ne dañ naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, nettali ci moom, wala boog loo xam ne ni jëf la, loo xam ne ni dañ naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na nangam. Kon jëf bokk na ci li nga xam ne dinañ ca jàngale nit, dinañ ca former nit. Kon ku tedd ki soxna May ñëw jébbal ko ab kaamil, waaye boole ca defar loo xam ne yëfi soxna la, mu bég ca lool ak la nga xam ne tegaloo na ko ca ay kàddu. Loolu soññ na ko, soññ googu mu soññ mooy mi ngi koy former ci mu nekk soxna dëgg-dëgg, di bay waaram ci li nga xam ne moom la Yàlla digle. Waaye nag wala tansa nasibaka googee tamit ma ngi ko cay former, ma ngi ko cay former, ndax ma ngi koy tashjii, maanaam ma ngi koy encourager ca loolee mu def. Te encouragement booba ab jéego la ci jéegoy former nit. Sëriñ bi.
Jërëjëf soxna Maam Awa Bousso ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga ñu indil. Mu mel ni bu fekkee dégg nañu la, wan ngeen ñu ne seen liggéey bu am solo bi ngeen doon def, bi ci njëkk mën nañ jàpp ne nit ki di jàng alquran ni ko sun borom wàccee, loolu nag bokkut ak li ñuy wax naaral ko, waaye danga koy jàng ni ko sun borom wàccee. Loolu benn fànn la ci fànn yi ñu doon dolli jàngalekat yi, muy fànn gu am solo. Bu ñaareel bi, ñu gisit ne lu mel ni mën a xam nit ki kuy gaaw mer la, wala kuy fàtt la, wala kuy gaaw fàtte la, wala kuy gaaw a mokkal, wala kuy yeex a mokkal. Nga xam ne ñeent yooyu benn bu ci ne yoonu boppam la ngir nga xam ko. Xëy na ñàkk koo xam nag mën na tax sax xale bi am jafe-jafe ci mën a jàng, fekk da nga koo jaarewul ci yoon wi. Loolu it nekkaat fànn goo xam ne def ngeen ci liggéey yu am solo ngir dolli xamuk way xamle yi ci ñi ñuy xamal, kenn ku ci nekk wet giñ ko war a jaare.
Beneen bi it doon moom it bu am solo mooy li tax balay xale bi def 10 at ci daara fekk du mokkal, ñàkk am ki lay jàngal am formation bi mu war a am mën na ko sabab. Waaye mu mel ni yéen li ngeen bëgg mooy fexe ba 4 jàpp 5 at wala 3 at sax des na ci nit ki xelam fi mu toll, yoon wi ngeen koy jaarale war na ci mën a mokkal te du am benn jafe-jafe. Yooyu nag mu mel ni ba ca toppaat mooy jàngalekat. Xëj na bu njëkkoon la ñu doon xam ci moom mooy lu mel ni alarba, te loolu tax ko am solo, wala yeneen yoo xam ne lu ñuy yëkkati la di ko jox xëj na nit. Waaye tey jël ab jàngalekat yóbbu ko ci mu war a am salaire ni ko fonctionnaire bi amee, te moom li muy def moo gën bépp métier bu ñuy def, ndax Yonent bi saa moo wax ne li gën ci li ñuy def mooy jàng alxuraan ba mokkal ko di ko jàngale. Kon mu mel ni ñooñu nga xam ne tey bu nit amee yitte ngir ñaan ci moom lay jëm, su nit ganee àdduna ñoom ñoo koy tudd, su fi nit bàyyi ko ñoom ñoo koy waajal, waaye dundu nit ki tam ñoo ko war a tabax. Mu mel ni loolu nag yéen ngeen ñëw ngir dolli sëñ daara yi ak soxna daara yi ci ay matières yoo xam ne dina yombal seenum njàng, dina ko gaawal, waaye buñ ci jógee dañuy am métier. Loolu nag kon ba tey bokk na ci Touba ca kanam, c'est un modèle de développement communautaire. Ba tey dafay dellusiwaat ci foofu, ndax ñëw na ci yar bi, ñëw ci yarin wi, ñëw ci njàngale mi, waaye wuññi ko waat nga génnaal fa métier moo xam ne da ngay am salaire comme ni ko ñëpp di amee, te fekk yaa ngi jàngale alxuraan. Waaye mu mel ni bu ñu ñëwee ci fi nga tënkee, mu doon lu am solo, mooy Serigne Touba nga xam ne état bu nit ki toll rek am na lu mu ko tegal comme solution mu war faa mën a jaar. Bu dee ndaw li, ndaw ñi wax na ko, fa kullu man baadara waxta chexari ilal xuda isra waxtal kibari. Mu mel ni kon ndaw ñi ku teel a jóg jëm ci njub te jaare ko ci siraatul mustaqim, boo nekkee mag di nga noppalu. Mu mel ni mag ñi mel ni man loolu rëcc leen, ñoom seen xel di laaj ñoom kon nan lañ war a def. Sëñ Tuubaa ne wa man tadaraka li si xat fata mina laxaa wa amaral aw xaata bi tawbati nasoy wal iqbaali ilal ilaahi fasa bil kamaali. Kon dañ ciy dégg ne sëriñ bi solution la pour ñëpp, képp ku ko nangoo dégg te jaar ci fi mu wax, solution la pour yow. Kon ba day Touba ca kanam, bokk yi ñuy déglu nañu bàyyi xel ci ne seen 200 yi ngeen di génne di ko joxe weer wu dee, soxna si li mu doon wax, li ñu formé ci sëñ daara ëpp na 400, te xeeti xam-xam yu mel nii def nañ ko ci ñoom ba ñu mën koo jëfandikoo, waaye ñu mën koo def ci ñeneen. Kon nag noo ngi soññiwaat suñu bopp, di soññ mbooleem taalibi Serigne Touba yi ak fu ñu mën a nekk. Weer wu dee 200 man ngeen koy jaarale ci plateforme yi nga xam ne Touba ci kanam am na ko, man ngeen di jokkoo it ak ñi ñu teewal ci yeneen barab yi. Dañuy dellusiwaat rek ci sëñ Xaadim Diouf ci sunu ñaareelu xaaj bi nga xam ne xëy na mooy doon fi ñuy war a yëkkate jotaay bi. Sëñ Xaadim, suñu la bëggoon laaj perspective bu maanaam bu Touba ci kanam ci wàllu administration, lan nga ñuy wax? Ndax wax naa sànq ne ñu ngi waaj jëm ci ONG, ñu ngi waaj jëm ci fondation bu dee mën naam. Gis nañ ci lu yàggul soxna yi def ay formation. Ndax yéen a ngi wax am ay xalaat lu jëm ci wàllu mbay mi, yéen a ngi wax yeneen xalaat lu jëm ci wàllu lu mel ni ndox mi, mbënn mi ñuy wax nii, yan xalaat lañ war a mën a am yoo xam ne ci date yu xaw a sori ngir ñu dem ba àgg ci tey fu mel ni dëkk biir Touba am barab yoo xam ne bu nawet ñëwatee ndox ma mën na faa dem te du sonal nit ñi, waaye ndox moomu mën nañ koo jël liggéeyaat ci ba mën cee amaat beneen jumtukaay boo xam ne mën na am njariñ yu muy génne ba pare di liggéeyloo ay ndaw ci dëkk bi. Ndax yéen a am ay xalaat ci, damaa jox boobu exemple, waaye ndax am ngeen xalaat yi li ñuy waajal buñ ci àggee nit ñi am ay xëy ñu mën a xëy?
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbayteen, question bi am na solo. Di santaat soxna Ma Bousso ci am njàngale la def. Boo ko dégloo rek li nga xam ne kii li muy wax macha Allah ci xam-xam la tege. Te it di ci jaar di féliciter commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam. Touba ca kanam buñ naan mooy solution bi, lu mel ni moo ko waral.
Jàng ba am xam-xam tekkiwul ne mën naa tax nga jàngale. Ñu bari dañuy jaawale loolu. Mën ngaa jàng alxuraan bu baax, mokkal ko lool, waaye dugal ko ci bopp nit nag beneen mbir la. Loolu nag di tàggat ñi koy def bañ am xereñteef gi mu laaj, xam fi ñuy jaar xale bi ba dugal ci boppam xam-xam, lu am solo la. Ni mu ko leeralee it, loolu mooy tax ba nit ki mën a am xereñteef, ba it formation yooyu mën a tax ba nit ki mën a jëriñoo li mu xam. Bu ñu jógee ci transition bi rek, tontu sa question day yomb. Touba ca Kanam am na yéene bépp dëkk bu nekk ci àdduna bi, développement ba nga yor mu am ko, ndax taalibe sëñ Touba moom fépp fu lu baax nekk day jàpp ne daa war a ñëw Touba. Moo tax ba formation yi ñu tàmbali am na bunt yu bari yu ci feeñ. Tey jii ci ñi fi ñëwoon doon waxtaan ak ñun, lu mel ni pisciculture. Pisciculture daanaka rek mbéyum jën la. Muñ la wonee niñ koy defee, daanaka buñ ci duggoon mën nañoo am géej fii ci Touba, ndax jën ya ngay jënde lu seer fu sori mën nga ko am ci lu yomb ci fii nga dëkk. Waaye loolu yëpp formation moo koy maye. Ci lu jëm ci wàllu élevage it noonu la mel. Façon formation yu bari am na yoo xam ne ni Touba ca Kanam xalaat na ne pour mu egg fu sori, pour mu réaliser, foo mu sol ci nit ñi xam-xam guy tax ñu mën a jëfe loolu ba egg ci phase du développement. Loolu nag moo tax ci fan yi ñu génn lëkkaloo nañ ak structure yu mel ni ONFP ak 3FPT, nga xam ne ñoom état lañ fi nekkal, waaye tamit dañu yëngu ci luy tax ba nit ñi mën a am xam-xam, mën a am financement, mën a liggéey. Touba ca Kanam nag soxla na ñu sol xam-xam membre yi ànd ak moom bañ mën a def dara luy jur njëriñ. Moo tax ba perspective yi ñu jëm moom bokk na lool ci formation, former nit ñi, jàngal leen nu ñuy def ba mën a liggéey lu leen di jural am koom. Loolu ci suñu formation la bokk, ci suñuy perspective la bokk. Ci wàllu mbéy mi it am nañ ci ay perspective. Lépp luy suqali ab dëkk, Touba ca Kanam am na ci ay perspective. Waaye lu ci ne nag buñ ci egsee ba mbooloo mi waxtaanee ba juboo ci ne nangam lii la ñuy def, su boobaa nag ci la ñuy koy mën a jëmal, ndax yëfi mbooloo la te lu ci ne dañ koy waxtaane. Suñ ko waxtaanee ba pare, kilifa yi jël ci décision. Waaye daal bëri na ci secteur yu bëri yoo xam ne am nañ fa ay xalaat, moo xam ci mbéy mi, moo xam ci napp gi, moo xam ci yeneen ko métier yépp, électromécanicien, lépp lu jëm ci ay technicien. Parce que tamit li nit ñi xamul mooy Touba xereñteef gi sëñ bi def ci ñoom, sëñ bi sax laay wax, da ngay gis ñoo xam ne jànguñu, waaye liñ mën a manipuler ci wàllu technique, moo xam ay portable, moo xam lépp lu jëm ci wàllu informatique, ñi jàng ba sori sax amuñ lool. Léegi nag ñooñu boo leen dimbalee, profité ci formation bu ndaw, dinañ mën a def lu rëy loo xam ne day jaaxal ñëpp. Kon sëñ Mbaye, xam naa foofu li ma la ci wax rek mooy xalaat nañ ne daal formation yu bëri incha allah dinañ ko defal waa Touba ngir ñu mën cee jóge nag def lu am njëriñ ngir dëkk bi incha allah.
Jërëjëf sëriñ Khadim Diouf. Mel na ni rek li ma doon wax ci njalbeen gi, Touba ca Kanam borom yi xam-xam ñoo fi nekk, te lépp lu ñuy def rek dinañ ko saytu ba mu dëppoo ak charte yi nga xam ne ñi gën a xereñ ci li ñuy def dëppoo nañ ci ne mooy bi gën. Loolu defe naa liñ ci jot a indi ci yoo xam ne ñu ngi koy waajal, loolu yaakaar naa wane na ne Touba ca Kanam xam na fi mu jëm te daf ko ànd ak mbooleem borom xam-xam yi. Kon dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne mooy soxna Maam Awa Bousso. Ginnaaw bu ñu gisee ne def ngeen lël bu am solo ci jamono yi ñu génn ba lu ëpp 400 sëriñ daara ngeen dolli seen xam-xam ci yeneen i fànn yoo xam ne yittewoo nañu ko. Mu mel ni liy wane ne yittewoo nañu ko, kenn ci yéen wax na ne bi ñu ubbee liste yi jàppoon ne xëy na benn semaine ba ñaari semaine danañ ci war a mën a bind nit ñi. Wax nañ ne semaine bu njëkk balaa muy jeex li ñu am ci ñu bëgg ku leen former ëpp na lim bi ñu soxla woon. Kon mel na ni nit ñi xam nañu li ngeen di def lan la, njariñ li mu am, ba tax na jàngalekat yi am nañ ci yitte. Foofu nag damay lancer benn appel Ndax wax nañu ne ci daara yi ñu recensé te xam ne ña fa nekk xam nañ leen, xam seeni numéro téléphone, dem na ci junniy daara ak 528, 1528 daara. Kon junniy sëriñ daara yooyu ak 528, ñu ngi leen di bàyyiloo xel ne Touba ca kanam dafa ñëw ngir jàppale leen. Kem ni nga xamee ne bépp kuréel bu nekk Touba tey liggéeyal sëriñ bi, Touba ca kanam jàppewu la ku muy wujjeel wala ku muy jàpp ne da ngeen a am lu ngeen di xëccoo, waaye daa jàpp ne moom nga fi nekkal te moom yow la fi nekkal ci lépp loo war a def mu mën la caa jàppale. Kon sëñ daara yooyu ñu ngi leen di bàyyiloo xel formation boobu. Soxna Maam Awa Bousso, ba tey bëggoon nañu ci wàllu massification. Tey bu fekkee junniy daara ak 528 ñii fi, ndax sëñ daara yooyu tamit bàyyi woon xel Touba ca kanam ci li muy def te di leen ko defal, muy renforcement des capacités yu sëñ daara yi di tabax ay daara, ameel jàngalekat yi seen payoor, di defal dongo daara yi lépp lu war ci ñoom, ndax du lu am solo sëñ daara yooyu xalaat ne ëllëg war nañu mën a dem ba li ñuy wax retraite, dem ba bàyyi jàngale, waaye am luy bàyyi ko ci daara yi di leen fekk fi ñu nekk, ci kaw buñ jëmbate loolu ci xale yi? Lan ngay wax sëñ daara yooyu nekk ci dëkk bi ak Touba ci kanam nuñ ci war a taxawee?
Jërëjëf sëriñ bi. Xam naa damay fàttali lu am solo loo xam ne benn mbokk daf ko bindoon bis ba nga xam ne ca lañ jeexal formation bi. Mu bindoon ko ca groupe ba nga xam ne ca lañ dajale woon ñi ñu doon former ñëpp. Mu benn mbokk moo xam ne ci ñi jiite woon liggéey bi ci la bokk. Mu wax ne li gën a tuuti ci li ñu leen yéene mooy diplôme yi ñu leen jox ginnaaw bi ñu leen formé ba noppi. Moo tax ñu ngi leen di ñaax formation bi ngeen continuer ko. Loolu day wane ne di jàngal nit ki wala boog di may nit ki jën bis bu ne wan ko ni ñuy nappee moo ko gën. Touba ca kanam nag dafa wan ñi bëgg a napp wala boog ñi bëgg a am jën naka la ñuy nappee. Ndax buñ formé woon ay daara wala boog buñ taxawaloon ay daara, yu bari teg fa ay sëriñ daara, ñooña nekk fa di nab nabi, la gën mooy ñu wan leen naka la ñuy taxawalee daara, maanaam formé leen ci li ñuy wax ilmul idaara, wax leen naka la ñuy jiitee, naka la ñuy taxawalee, formé leen tamit ci yeneen formation ya nga xam ne yëpp amoon na fa. Loolu mooy gën ka nga xam ne jàngal nga ko, moom dina am liberté goo xam ne wala boog dina am mën-mën goo xam ne moom mën naa dem beru ji feneen fa nga xam ne dëkk na fa, jàngal fa keneen lañ ko jàngal ca jamonoy formation ba, kooka jàngalaat keneen mu gën a law. Liggéey bu am solo boobu moom la Touba ca kanam def. Waaye bu ñëwee ci ndax mën-mën gi, maanaam ni ma ko mën a gën a gàttalee rek mooy ndax mën-mën gi ki ñu formé ba pare dafa war a yem ñi rek ci moom ba bu ëllëgee mu retraité xam-xam ba gàtt. Déedéet, loolu mooy li ma doon wax naa la mbokk mi dañ ko doon fàttalil keroog ca bis booba. Mu nekkoon loo xam ne nag lu ma touché woon la lool, macha allah, ndax message la boo xam ne buñ ko jàngatee dëgg-dëgg daañu xam ne jàng yem ca bu ñu ko doon def wala boog dégg yem ca buñ ko doon def diine ji du yegsi ci ñun. Diine ji li tax mu yegsi ci ñun ci tuxal la. Diinu naa mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. Suñu diine ji ci tuxal lañ ko fonde. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tuxal jëlee ko ci Jibril, mu jëlee ko ci boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ñamu jamonoonteel, ñoom it ñu bind ko tuxalewaat ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu am ñu ko tuxalaat ba mu egsi ci suñu jamono ji. Moo tax ñu mën cee jariñu, ñu mën a xam la ca ne. Sëriñ Tuubaa it dafa tuxal jëlee ci borom xam-xam yi, jëlee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bind ko, bindal ñu ko ci ay téere yoo xam ne ay téere la yoo xam ne dañuy jàngal di ñu former, muy ñëpp ñi nga xam ne bokkuñu sax âge, ndaw ñi, waxambaane yi, Soxna yi, mag ñi, màgget ñi, ñëpp rek. Kon tuxal googu mënta ñàkk. Waaye dama ciy profiter rek santaale bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg wàllu màggal Tuuba gi ak programme ci seen loxo, muy Rawdu Rayaahin. Ren dañoo jël thème boo xam ne dafa am lien lool lool ak thème bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaane tey jii, muy kasbul xalaal. Moom mooy thème mu màggalu Tuuba ak ren jii di 2021. Kasbul xalaal mooy fàggu lu lew. Fàggu lu lew, niñ ko mën a waxee mooy liggéey. Waaye dañuy gis ne ci mbind Serigne Touba, Serigne Touba mësta bëgg a wax liggéey di ca indi baatub alamal. Alamal mi nga xam ne ci arab day firi liggéey. Serigne Touba fu mës a bindee liggéey rek wala fu mës a bindee alamal, mu ngi ci jublu jëf, jëfe jaamu Yàlla, maanaam jaamu Yàlla la cay jublu. Waaye fu ñu mës a jubloo liggéey gi nga xam ne ni mooy firi liggéey ñu lay fay, kasbul xalaal wala talabul xalaal, maanaam baat yooyu lay jëfandikoo, mooy fàggu lu lew. Li tax mooy Yàlla suñu borom moo ñu xamal ne ñu dafa bind suuf si, yaatalal ñu ko lool, yombalal ñu ko, tàllalal ñu ko, amuñu fi benn jafe-jafe. Ngir lan? Ngir ñuy fàggu lu ñu mën a suturawoo. Naka noonu it mu jëfaat bëccëg, bind guddi ak bëccëg ngir jublu ci bëccëg gi ñu cay mën di génn di wuti tamit lu lew. Loolu tax Yàlla suñu borom bind bëccëg, guddeeg bëccëg. Kon sàkk lu lew, liggéey liggéey la. Waaye liggéey bi nga xam ne moom la lislaam reconnaître mooy liggéey bi nga xam ne lu lew la. Kon nag boo toogee yor sab liggéey boo xam ne bu lew la, moo xam ngay kiy jàngale, xëy na yaa ngi indi ay doomu jàmbur yoo xam ne la nekkoon sa yéene sax mooy ne leen ñëw leen ma jàngaleen alquran, ndax jàngkatu alquran bu ne la ëpp ca la nekk xemam téefam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama. Ñoom dafa bokk ci ñi gën ci nit ñi, loolu mooy nekk seen mëbët li gën a rëy. Waaye nag kaay ma jàngal la, dundal la it, loolu borom poos bu diis a ko mën, te sëriñ daara yi bëriwu ci ñu seen poos diis. Moo tax boo indee nit ne ko kaay ma jàngalal la sa doom, bu weer dee nga jox ma nangam, booba yaa ngi dugg ci kasbul xalaal, muy fàggu lu lew. Ndax lu lew loola yow jàng nga ko, formé nañ la ca, toog nga ne la ñëw leen liñ ma jàngal formé ma ci, ma defaat ko ci seeni ndaw, bu weer dee ñu jox ma nangam. Kon boobu yaa ngi dugg ci kasbul xalaal, muy yaa ngi fàggu lu lew. Lu lew googa ngay fàggu nag, ngir mu lew dafa am yu ca war a dajee. Bokk na ca xam-xam ba na fa am, mën-mën nga na fa am, ndax kat faaqidu shay'i la yu'tihi, ki nga xam ne amutub xam-xam mënta joxe xam-xam, ki ñu formé wut mënta formé. Te jàngale, ndem ci jàngale nga ma laaj, jàngale dafa nekk métier yonent ya. Yonent yëpp dañoo ñëwoon ngir di jàngale. Yàlla leen ko melal, di jàngal ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, ñu yokk seenug ragal, di leen bégal ci yu neex ya nga xam ne Yàlla ñu koy waajal. Ñi nga xam ne ni tamit ñeme nañ Yàlla, maanaam ragaluñu Yàlla, ñu leen di xupp ngir ñu jéem a ragal Yàlla. Loolu moo dem jàngale. Ñoom Yàlla da leen a formé. Ñoom ñooñu it ña nga xam ne jamononte nañ ak ñoom dañ leen a formé ba ci suñu jamono ji. Serigne Touba it loolu la wéyal. Ndem nag suñu thème bi dafa jaxasoo ak lool, wala boog mooy dëgg-dëgg sax temu màggalu ren gi. Ndax bu ñu waxee formation, ka ñu formé ci ab liggéey la, te temu màggal gi mooy liggéey. Kon lii rek benn bànqaas ci bànqaas yi thème bi nga xam ne mooy thème bu mag bi ci màggal gi. Te liggéey nag dafa nekk muy sàkk lu lew, dafa nekk loo xam ne Serigne Touba sax moom dane farata la far. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Nee na sàkk lu lew moom farata la ci bépp jullit. Ndax la tax mooy boo amee lu lew loo xam ne yaa ngi ciy dundee, mooy tax doo sàcc, te sàcc dafa xaraam. Kon lu la koy moytandiku la farata la. Mooy tax tamit doo wax Naka sudul dëgg ngir am ca loo ca dundee. Te saa yoo bàyyee wax naka sudul dëgg rek, yaa ngi ci lu neex Yàlla suñu borom. Moo tax Serigne Touba xamle ne loolu kat farata la. Moo tax suñu borom di ñu soññi ci liggéey ba ci sax bisu aljuma bi nga xam ne jamono ja ñuy julli, suñu borom wax na ne dee leen ba métier ya ngeen ne def yëpp dem julli ji. Yàlla suñu borom dafa wax ne bu ngeen paree na ngeen demaat delluwaat ci seen métier. Nga xam ne kon dafay encourager moom suñu borom ñi nga xam ne ni ñi ngi ci métier, ñi ngi liggéey. Liggéey booba nag li koy ñoŋal muy la ma njëkke woon, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dafa bëgg kenn ku ne la ngay liggéey nga mën ci am ak xerañte. Xerañte googu nag yaa ngi koy mën a amee ci formation. Formation boobu nag ci la ñu nekkoon ci jamono yee weesu. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, formateurs yi ci bopp, ci seen jëmmi bopp sax, ñoom ñooñ ci njëkk a am lu kawe seen njortu. Ndax ma ne ci fii ñu nekk Touba gi rek, waaye ci àddina bi yëpp, ci Afrique gi yëpp, ci Sénégal gépp, liggéey bu rëy la. Ndax lu toll ne jumaay Touba ji moom, ba ñu koy liggéey, murit ñi, ñi ci doon jàpp ñëpp duñu ay maçon. Te yaakaar naa maçon yi ñoo war di tabax, waaye da ngay gis rek lu yéeme la Serigne Touba def ci nit ñi, ci ay taalibeem dafa feeñoon. Ñi nga xam ne mënoon nañoo jël seeni yére di jël ca doje di indi di xëcc fi ñu tabaxee, ñee mën a dem buddi ñax ya ñu mën faa tabax, ñee mën a ñëw jàppale ñi teg birig yi, ñee mën a ñëw def nangam. Kenn ku nekk ak li ngay def. Booba ku tedd ki mi ngi doon def ci nit ñi ne dañoo war a am ruux goo xam ne, wala boog dañoo war a yëg ne lu ne daal dañ caa war a dimbalante, dañ caa war a jàppalante. Loolu mooy yaa ngi former nit ngir mu xam ne dafa war a ubbeeku ci àddina, dafa war a bëri xam-xam, dafa war a di jàppalante. Ndax formation yëmul rek ci ñu naan la jàngaleel nii, waxeel nii, waaye lépp loo xam ne ñu ngi la koy jàngal sax ngir sa dund ak société bi gën a yaatu, loolu ci formation la bokk. Sëriñ Tuubaa loolu la ñuy yàgg jàngal.
Macha Allah, jërëjëf soxna Maam Awa Bousso. Jàpp naa ne téléspectateurs yi ñu doon seetaan ñëpp am nañu mbégte, te it dinañ gën a bàyyiwaat bu baax xel ci daara ak ñooñ daara. Ñu ngi jaajëfal Sëriñ Xaadim Diouf mi ñu àndaloon ci jotaay bi, di jaajëfal ñi nekkoon ci wàllu technique bi, ku mel ni sëñ Mor Mbay ak ñi mu seqaloon jotaay boobu, di rafetlu taxawaay bi, di jaajëfal baax a baax président commission communication muy Mamadou Sambay nga xam ne ci ndigalam la ñuy doxalee liggéey bi, ak ku mel ni Serigne Modou Diouf, soxna Maguette Ngiraan ak bokk ñu àndaloon liggéey bi. Kon fii la ñuy wàccee sunu kaddu ci seen plateau bi ñu doon amal, dalaloon kii di administrateur bu Touba ca kanam ak soxna Maam Awa Bousso, bokk ci membre scientifique et culturel. Ñu jaajëfal baax a baax sëñ Modou Kurolo mi nga xam ne moo jiite wàllu exposition bi ak ñi mu ko àndal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa wenn lor woone tëf nit benn rekk a fi daa booley lor ak tawat ak aajoo ki ragg di faj.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib.
Jaaxle jeex na. Lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc. Machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi.